Ziar kontaanee jox cër mbokku àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokku internet yi. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne C'est le bon TV. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais ku bëgg a dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Ci seen émission mbedd mi, mbedd meeg li mu ëmb, mbedd meeg i caprice am, mbedd meeg li mu àndal, ñu koy waxtaanee fii. Ma koy fe ma ko daan def ak nag sama doomu ndey Alaaji Mbay Logique. Ma doon wax ni sant Caam boole ko ci mbaar mi. Daa tombeel mu mën a xel cin pire. Loolu soo ko déggee mooy daa am talent ci li muy def, ndax le grand soudeur métallique laa koy woowee. Waaye nag tey nu amaat gan surprise, muy Alaaji Uña Ndiaye, le grand champion. Waa jàmm gën naan ko Maraka Jiit, le vainqueur de Modou Lo, le vainqueur de Tyson Guinguinéo, le vainqueur de Tonnerre. Kon nag kooku tàmbalaay saa la moom tamit ci li muy def. Kon émission bi tey, comme nuñ ko yàgg a waxtaanee rek, actualité. Waaye balaa loolu, Babacar Mbaye, ñu ngi nuyu suñu partenaires yi, ndax émission bi commencé naa am ay partenaires. Moo tax Sadik dina leen defal numéro bi nga xam ne mooy numéro commercial bi. Képp koo xam ne am na looy jaay, bëgg mu jar, am nga looy wone, bëgg mu siiw, C'est le bon moo siiw, moo xew ci jamono, moom la mag ñi bëgg. Léegi xam nga lan lañ may wax? C'est le bon international.
International.
Waaw, kon nag
wooye ba Suède, wooye la fu ne ci réew àdduna.
Kon nag international la. Ñu fay jaaree nag du nuyu Mami Salam borom Suède, Adama La Lion borom Paris, Ah, Laurence Mendy borom Paris, ah, Pakala Junior borom États-Unis, Pape Sène.
Laurence.
Pape Sène ca États-Unis, dekki lamb. Ñoom Mor Silla, ñoom Lassana Cissé, Aline Sey numéro 2 tey laajte na la. Tey daf maa gis dafa jooy. Mu ne ma ana mbay, mbay laa bëgg ndekete. Donc Aline Sey numéro 2, ah, ñëpp rek ku lim doo matal. Ah, Abdoul Aziz Angola, ah, groupe sel, groupe yëpp daal yoo xam ne tey ñu ngi teewal Sénégal. Tey nag dañuy am ki nga xamante ni nii ne mooy soxna Bali traiteur. Bali traiteur bi nga xamante ni tey li ñu naan sucré salé pimenté sans danger. Moom ay lekk yu sell lay jaay. Ay lekk restaurant bu sell la yor fële ca Wakaam. Muy soxna Bali traiteur. Nga xamante ni ñam yu sell te wóor fa ñu demoon tey, moom moo joxe ñam ñi. Mais ñam yi ak qualité ànd ak xéewal. Muy madame Lo, ñu ngi koy nuyu.
Madame Lo nuyu nañu.
Waaye ñu ngi nuyu waa Dal Peace, mooy booy nekk fii di jaay ndambe bi. Ñoom coo. Ñoom dañ lay bëggee. Mooy booy dañoo am jom lool. Oña Ndiaye, ay xale lañ, ay xale lañ, mais ay bañ a toog di ay góor yàlla.
ñebe réew mi lay Di jaay ndambe.
Coo ñu koy wax muy jaay fii ndambe, thon, petit pois, Akara.
lépp rek.
Te dégg naa ku bëgg akara faaw nga ñeme kaani.
Waaw.
Kon xale bi di jaay akara mu ngi dend ak nag booy zo Yigo shop. Ñooñu ñëpp dañ may wax chaque jour ko naa dee ñu bëgge. Mais Babacar Neex Soow, Babacar Neex Soow fële ca Kër Massar, ñoo xam nga Babacar.
Moo ci virage terminus 61.
Terminus ba maa fa xam.
Babacar Neex Soow moom it suñu wëllëre la.
Jar la ko.
Wayal bu baax lay def, di jaay soow bu am qualité, am garantie. Bu ngeen di tudd wala ngeen di ngénte wala ngeen toog rek laax nekk seen xel.
Mbaa nga wàccel sa waay jur kaamil wala dara.
Baa ngay wàccel wàcce kaamil, boo ko woowee foo mën a ne mu indil la ko.
Ak lu njar naaje naaje boo yéene Babacar mu woo la nga.
Waaye nag bu leen fàtte li nga xam ne tey moom mooy C'est le bon cak-cak. C'est le bon am na cak-cak mbay. C'est le bon am na cak-cak. C'est le bon am na couture.
Nañ dem rek.
Xam nga kon C'est le bon cak-cak, numéro baa ngi noonu, 77 361 10 30 mooy numéro cak-cak bi. C'est le bon sécurité tamit, sécurité tamit mu ngi ñëw. Bu ngeen amee ay yebbi wala ngeen am ngénte, wala ngeen am tour wala cérémonie wala mariage, ñu indil leen sécurité bu am qualité boo xamante ni dañuy ñëw gérer leen seen événement ba mu jàll, ba ngeen ne leen ñibbi leen, ñu soog a ñibbi, daa di leen couvriral seen événement.
cérémonie,
Waaye nag bu dee da ngaa dëkk fu am insécurité, nga soxla gardien fixe, nga soxla gardien nuit wala jour, loo ci mënti soxla rek, C'est le bon am na ko.
Yow contactel C'est le bon.
Sadik dina def numéro commercial bi ci li nga xamante ni moom mooy bas d'écran bi. Kon mbay, ginnaaw bu ñu nuyoo àdduna, nuyu waa ñi nga xamante ni nag ñooy waa Walfadjri, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy xam nga Sanjoogu Mbeng, ñoom Solution TV, Sanjoogu Mbeng, Baye Assane Mesere ak ki nga xamante ni nii moom mooy Soye bu Diop. Di nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Di nuyu Père Kayre, ah, di nuyu Gris Bordeaux, le président des lutteurs, di nuyu ñëpp ku lim doo matal, waa dekki làmb yëpp. Kon nag mbay, di ñaanal Akon ndem si yàlla si yàlla gudd fan.
Ndeysaan, ndax kooku dafa nekk suñu xëy, nekk suñu wëlëre, nekk ko xam ne ku ma bëgg la. Kon tey bu yàlla dogale mu génn àddina, dañ koy ñaanal yàlla, yàlla ko yàlla xaree àjjana fi daw si.
Kon ñu ngi nuyu patriotes yi ci àdduna bi yëpp nag, ku lim doo matal, ku ñu fàtte nag ñu baal. Ñu ngi nuyu patriotes yi ci àdduna bi yëpp. Mais nag tey li ñu bëgg a waxtaanee mbay mooy amnistie bi nga xamante ni tey Macky Sall jékkee-jékki na rek ne dafa bëgg a amnistier Karim Wade ak Khalifa Sall. Loolu mbay dinaa la ci laaj. Loolu mbay yaa ma ciy tontu. Yow Oña, sa question mi ngi ñëw. Waaye Karim Wade am na lu mu wax, nee na bu ko waa PDS nangoo moom mu démissionné ci parti bi. Nee na moom nanguwul ku ko amnistier parce que liñ koy jiiñ defu ko. Xëy na tamit daa xam li Macky Sall laxas ci amnistie bi. Kon loolu dinañ ci waxtaan. Waaye Xaadim Samb mbay, Daa yëkkati ay kàddu, mu ne dootul liirati benn journal, dootul déglu benn rajo, ndax journaliste yëpp ils sont corrompus. Déggoo de, nee na parce que day dem ci bureau ministre yi, dafa dajeeg journaliste yi, ñu leen di jox xaalis. Kon moom xam na ni journaliste information bi ñuy joxe wóorul. Te barki démb tàmbalaay saa bee bi, ki nga xam ne bu coowee coow li bari, su coowul coow li bari, muy Alaaji Ousmane Sonko mu sell mi, daa wax ni dafa am presse yu jeng. Ànd naag Barthélémy Dias ci li mu wax ba daa di théoriser nag ndeysaan tàmbalaay saa bee bi Youssou Mari Sène naan ouragan ëppal asamaan, jant leer, ma janoog satellite, dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite. Ñëpp naan Youssou Ndour du moroomam li mu def ci réew mi, waaye Ousmane Sonko dafa mel ni waxam jali muus la. Daanaka lam Ousmane Sonko di wax moom la Xaadim Samba ñëw dëggal.
Moo ko jeqi.
Waaye nag xuloog Youssou Ndour du ma ko bëgg, ndax Youssou Ndour neexut a xulool. Da ngay wax ak moom ñaari baat mu dugg studio wax way la àddina yëg ko.
Da lay tayele, da lay tayele. Yow mënoo di way, bëri woo matériel.
Balaa may dee mu ne du ma tontu, waaye balaahi du tontu de, waaye bu la dugalee studio.
Ba woo Mbaye Gueye Faye, woo Adi Samb.
Kon man Ousmane Sonko, man boog su ma ko doon conseillé, man bu doon maay moom du ma wax ak Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour neexut a waxal. Da ngay wax ak moom mu ne pat, moom aayul ci ay wax, mais day dugg studio gaaruwaale la, gaaruwaale bu international.
Tontu la man.
Say mbokk di jooy te duñ ci, say mbokk di jooy te duñ ci mën dara.
Daa teel a tontu, daa teel a tontu, da koo mokkal, tontu la man. Te tontom day ànd ak son boo xam ne doo mënu ko aay nit ñi.
Kon dinañ waxtaanee Xaadim Samb loolu mu wax, lan moo tax mu wax ko ak lu tax mu ak nu mu demee. Waaye nag bu ñu jugee ci loolu, Alaaji Uñaa Njaay, dinañ waxtaanee nag kër yi. Loolu yow sa parti la. Jigéen ñi nu ñu nekkee ci kër yi, ndax doomu Fatoumata Ndiaye Fuuta Tampi dafa génn di waxal yaayam ay mbelengaan, di yekk yaayam ak ni yaay mel ci doom. Rupture bi am entre les doom yi ak waajur yi ba tax léegi respect bi doon am ak yërmandeeg bëgg yi doon am ci diggante waajur ak doom, léegi daanaka amatul. Doom ngay gis mu génn, c'est la première fois ma gis doom génn di toroxal waajuram, di ko yekk mbelengaan. Waajur ba moom la wala ca doom ja la, nañu yónnu yàgg. Waaye nag mbay, lu tax Ousmane Sonko ku ko laal rek Yàlla weer la? Parce que ñi ko doon jiiñ viol yëpp fi mu toll nii ak di ko toroxal, ñoom ñoo ngi xeex seen biir, di xuloo seen biir.
Yàllaa ko waajal.
Kon nag mbay, loolu la ñuy waxtaanee tey, Uñaa Njaay. Kon damay njëkkee ci mbay logique. Mbay, su ma la lee amnistie.
Amnistie.
Bi Macky Sall wax, nga xam ne ginnaaw bi mu taqalee Karim taqal Khalifa, ne Karim lii la def, enrichissement illicite, daa di créer CREI yi, teg fa paakaam bi ndeysaan, paakaam bu ñaw bi rek.
Karim. Am kër.
Xanaa sa xel war naa Xam nga kuy paaka bi?
la paaka bu am ay kër kër. Mooy paaka armée yooyu, waaw.
Mooy Mimi Touré.
Mimi Touré mooy yor paaka bi.
Mimi Touré moo nekkoon paaka Macky Sall. Macky Sall ku mu bëggaan a rendi.
Ak a ñaw.
Mimi Touré bu tëree ba pare, Mimi Touré mooy indi paaka.
Da lay ñadd rek, Mimi dawal.
Mimi dawal.
Mimi dawal rek la mën.
Macky Sall ba mu bëggee rendi Khalifa Sall.
Mimi dawal.
Ba mu ñàddee, Mimi dawal. Jigéen juy rendi ci Mimi laa ko gis.
Mimi dawal.
Jigéen juy rendi. Macky Sall bi mu bëggee Ñàdd Khalifa.
ñàdd Khalifa.
Ba mu ñàddee, Mimi rendi.
Mimi dawal.
Du wax bisimilah sax nag buy.
Non, te du jub penku. Li ci gën a Mooy Khalifa Sall jublu wuñ ko penku.
Te du jublu penku. Eh bàjjo Mimi
Li ci gën a métti mooy mënoon na ko rendi, jublu ko penku, waaye.
Waaye bi mu bëggee toroxal même imam Alioune Badara Ndao mi Mimi Touré nekkoon ministre de la justice.
Moo ko naj, moo ko ñàdd. Moo ko ñàdd.
Kon Mimi Touré su ko Macky Sall toroxee mu génn ju jooy, daf ñoo yab. Mimi Touré lim ñu def.
Nee na suñu
Suñu àq bu ko dalee moom, lim ñu def moom ci réew mi.
Suñu yërmande, nee na suñu yërmande.
Kon mbay, bu ma la laajee ne la amnistie bi ak Karim Wade li mu ne ku ko amnistie mu bu ko waa PDS nangoo mu bàyyi PDS, noo ko gis, noo ko?
Ah, asalaamaaleykum mbokk internet, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu ñoom grand père Dia, ay délégué Sall, di nuyu waa Sada Congaan.
Sada Congaan. Ak bëgg Apix.
Dafa bëgg Apix, sama waay la, sama wëllëre la, sama wëllëre la. Ndeysaan, bu ma gisee du ñëpp. Maa ngi nuyu Sada Congaan bu baax a baax, di nuyu sama waa famille ñëpp. Di leen xamal ne tey damaa amoon tudd biir néeg. Loolu olof la. Yàlla def na si jàmm ba tudd nañ ko ba pare.
Doom bu jigéen nga tudd, waxal nu mu tudd, Aram.
Doom bu jigéen, Aram Ndiaye.
Ñaanal leen ko mu gudd fan, am ndey ak baay.
Ngeen Ndiaye mu gudd fan lool. Ba su ba man daal gudd fan daal ba fekk ma fekk njariñam rek. Waaw, di siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp.
Doguma la baa, xale yaa ngi may yónnee ba tey, damaa njaboote, maay mbokkum réew mi, xale yaa ngi may yónnee parce que dañu bëgg li ñuy jaay mu fës. Nee naa leen Sénégal, ku bëgg looy jaay mu fës ci àddina, ñëwal C'est le Bon.
Non, boo rombee Sele boobu mooy lambala.
Kii Ahmed Konaté la tudd, Ilokat la nekk, di jaay ay accessoire téléphone, accessoire ordinateur portable ak lépp loo soxla ak ay machine de salle de musculation.
ci matériel Électronique yëpp.
Lépp loo soxla rek, numéro baa ngi ni 77 404 63 11. Après Sadik dina ko def ci bas d'écran bi. Moo ñu mayoon affaire boobu ñu doon jàppee portable bi.
Ndeysaan,
mooy Ahmed Konaté, Ilo 4. Kon mbay, continuer fa nga ne woon.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, maanaam di nuyu waa Amérique. Ñoom Faat, ñoom Ñoom kii Dia.
Ñëpp rek. Ñëpp rek.
Waaye kii, waaye dimbali ma si.
Gan ci?
Fatou Dia.
Waaw, Fatou Dia, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Fatou Dia mu ngi nekk ba Amérique.
Du ko réccu.
Ñëpp.
Waaw, mais du nuyu sa xarit bi Ahmed Diop ma nekk fële.
Waaw.
Ma nekk.
Diop laa koy wax. Diop mi nga xam maa moom laa nekkaloon fi mu amoon fi kénkaar te Yàlla def mu dem Dubaï, mu ngi Dubaï.
Dubaï, waaw, Dubaï.
Mu ngi Dubaï.
Kon ñu ngi nuyu Ahmed Diop Dubaï.
Bu yegg tur bi.
Waaye waxal rek Mbaye léegi.
Dama noonu su ma joxul portable du ma
Non, bàyyi, dina indi portable.
Yaa
maa ko garanti. Ahmed gor la. Diop, ah man de ku sant Diop te nekkul gor gisuma ko.
Te lu mu wax du ko def.
Ah, la Diop Diop ku muy sa maam sañ ngaa wax di dellu ginnaaw.
Déet, ku mos a laaj ca cere nga jox ko sax.
Kon Mbaye, waxal ma Karim Wade taxawaay bi mu am ba ne Macky Sall du ko administrer, yow loo ci gis?
Karim Wade ay xale lañu jàppe te ñun duñu ay xale.
Jàkkaarloo caméra bi.
Karim Wade munuñu laa jàpp bëccëg ndaru kàmb. Ndaru kàmb. Nga ne ñokket guddi. Gu lëndëm kuruus. Non, Qatar maa ngi noonu. Xëyoo def conférence de presse. Xamoo lu ñu wax nga génn, da ngaa xëy rek yow génn. Te yow pourtant ba ngay jàpp dañaa jàpp tëj la. Mais bi ngay génn jet privé nga jël. Yow lan nga wax foofu noonu? Kon bul tey ba Macky Sall tey ñu ne day amnistie, yow nga ne noonu du ma ko def ndax su ma nangoo dina nangu de, mais day jaar ba pare ba nit ñi ne ah Karim moom boo bañoon gaa yoo ko forcé, mais Karim ba mu nangoo du tey.
Kon réeroowul ak Macky.
Bi yàgg ba mu demee Qatar.
Kon yow da nga gis ni Karim Wade réeroowul ak Macky Sall.
Barki Serigne Bamba ñun lay nax. Macky Sall xam la lay xaal fexe écart Ousmane Sonko. Khalifa Sall xam na ne amatul doole, rey na ko ba pare. Karim Wade bu ñëwee ñu njëkkante ñu entre Karim Wade, Khalifa ak Macky Sall, élection yi bu méttee bañ dem ba sës dootuñu dañu ne ñëkk voté laat Macky Sall, ñi voté Karim, fekk Karim la bëggoon.
Kon dañ ñoo bëgg a nax.
Ay pion la. Karim Wade bañ ko amnistie yàgg na. Karim Wade li ñu koy jiiñ moo ko def.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Karim Wade garab gu mu doom.
Waaye mais waa ji loolu taxu ko woon jóg, ndax ñoom Omar Sarr, ñoom Ousmane Ngom, ñoom Aïda Kuddu, Awa Kuddu Ndiaye, ñoom Aïda Ndiongue Ndiaye, ñoom ñëpp ci kii bi lañ bokkoon. Waaye ba ñu rallier pouvoir bi la leen Macky Sall wax sàccatoo leen réew mi. Moom fi mu toll ni ñàkk ànd ak Macky Sall moo fi deli nag. Mbay, wala loolu da nga ko fàtte?
Karim Wade dafa signé Macky Sall. Fekk maa ngi toog ci nguur gi doo dugg ci réew mi.
Aal ma réew mi.
Parce que opposant moom la ma Karim Wade la gënoon a teg adversaire potentiel. Ousmane Sonko da ko génn surprise. Bu ko géntoon ni Karim Wade la fi bàyyi tëbal Ousmane Sonko. Kon loolu la ñu waxtaane woon la ca bureau. Mu ne ko guddi ngay génn, guddi. Guddi ngay génn. Karim Wade génn guddi jël avion dem ba Qatar ak fa Qatar nekk.
Kon yow sa xel daal ñaaw na ci daal.
Karim Wade lépp luñ ko mës a jiiñ moo ko def.
Kon yow sa xel
Kon mënul bàyyi tey ba ñu war ko administrer muy door génn di wax. Naan kenn naan bu ma ko nangoo day mel ne da dem maa ko def. Karim Wade yaa li ngay wax yaa ko def. Mais da ngay bëgg boo bañee ba gars yi forcé kilifa diine yi wax waxlu. Yaa may dégg nga ah Karim ah sëñ Mountakha woo na ko wala sëñ Mbaye Babacar woo na ko waxtaan ak moom, loolu tax mu nangu ñu amnistie ko.
Mais est-ce que moom it nandul ni Macky Sall da ko bëgg a saraxe? Parce que Serigne Mbaye, sëñ Sidi Mokhtar ñaan na Macky Sall ba tàyyi ne ko bàyyil Karim, Macky bañ.
Waaw.
Sëñ Babacar Sy, sëñ kii, sëñ Mansour Sy, kii sëñ Mansour Sy bu ndaw.
Mansour bu ndaw, waaw.
Sëñ Abdou Aziz Dabakh mu junior.
Waaw.
Ñaan na ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall ba sonn pour mu bàyyi Khalifa Sall, mais daa bañ. Léegi Macky Sall lu tax mu bàyyi ba si conditions yi demee nii, am moomatul Assemblée nationale, mu xam ne ballottage am na, mu ne day amnistie ne la yow loolu?
Karim Wade contrat mooy bëgg a jeex ci mook Macky Sall ci pour mu duggaat ci réew mi.
Kon yow laa sa xel tey na daal ci ñoom ñaar.
Dama ne Sénégal tey leen ci Karim Wade.
Kon maam retrouvailles libéral yi gars yi di wax ni yow loolu nga gëm.
14 personnes yi fi dee, da ngaa gis Karim Wade def benn message dugal ko fi wax wala mu wax daal ci réew mi. Inondation bi ñaari yoon la fi ñëw ba mu tukkeeg léegi ci ginnaawam.
Maanaam nit ñi dund nañ lu metti lu ne kenn yëgul Karim.
Dund bu seer gii nii lan la ci Karim Wade wax? Dama leen laaj lan. Pétrole bi ñuy caxat caxat alal réew mi, xam ne Ousmane Sonko moo toog ci réew mi te mënoon a tukki ni Karim. Yaa may dégg, toogoon fi nga xam ne bu fa tubbal la mu fa tubb, bu ko neexoon sax bañ a toog ci pouvoir te day
Wala mu xëy rek ne dem naa ci Macky Sall.
Wala mu xëy ne dem naa ci Macky Sall. Kooku am sañ-sañ toog fii de di leeral ba yee jeunesse bi yëpp. Jeunesse nag ngir Yàlla yoon di ku wor gis ko. Képp ku wor Ousmane Sonko ci lim la jotee yee ak nga xeeb ko ak nga naw ko, na leen leer bu ëllëgee di nga ko récc, ndax Ousmane Sonko amul lu mu leen waxul ci Macky Sall te gisu leen ko.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye, tontu yi leer na. Waaye ñu ngi gërëm groupe bi nga xam ne ñooy Sénégal jar na ko. Nga xam ne patriote ci international bi yëpp dañ faa nekk.
Jàmbaar yëpp a ngi
Sonko TV aussi ñu ngi leen di gërëm, ah di gërëm ñëpp kulim Sénégal horizon 2024, ñoom kii Abdou Aziz Angola. Mais Abdou Ndiaye, ñu ñëw ci yarin yi, ndax damaa wax léegi ci sommaire bi, ci titre yi, ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo tax woon ci réew mi yëpp ne Fouta danoo sonn, mooy Fouta Tampi àndandoo mouvement population Fouta ne ci ginnaawam, muy xeex ne Fouta dafa war a am bopp, am lu baax. Xëy suba moom même pas 2 mois mu taxawaat ne Fouta weli, Fouta baax na. Macky Sall mi ma leen doon wax moo bon, léegi baax na. Macky Sall mi ma leen doon wax deful Fouta dara, def na Fouta dara.
Kooku nag wëlbatiku moom di saaga Ousmane Sonko, di xas Ousmane Sonko, lu mu xamal Ousmane Sonko ci lu bon ak lu mu ko xamalu yëpp di ko wax. Waaye Yàlla dafa dogal ñu dox ay waxtu rek, doomam bu jigéen booy yooyu xam naa ni moom casier judiciaire am dese naa baax, ndax booy bi mu ko njëkkee gis daa wat bopp bi sol lay kët. Xam nga lay kët, xale bu jigéen bu def dégradé Sol lay kët si mbay.
sol lay kët.
Loolu kuy dem boîte de nuit da koy xam.
Xale bu ndaw la nag, waaye daa teel a xolli gunóor, ndax Fatoumata Ndiaye mooy yaayam, talu koo yar amaana. Te yow da nga nekk régulateur di wax nan la xale yi war a yaroo ak waajur yi. Lan moo tax rupture war a am ci diggante ndey ak doom ba doom di génn di weer ndeyam?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu di leen sant, di leen ziar, di kontaan ci Selemo TV bi, ndax mën naa ne moo njëkk a judd waaye moo njëkk a màgg. Soo xoolee, waxuma la Sénégal waaye international, ñëpp a koy seetaan.
Nuyul Aliou Sène, jàmm gën.
Waaye nag maa ngi nuyu suma xarit, suma doomu ndey Aliou Sène.
Day commentaire chaque jour.
Ndax moom daf ñuy béggee.
Moom Maraka jiit la lay.
Waaye di nuyu nag Alpha Oumar Diallo.
Dégg loolu.
Ancien Ibadou.
Jàmm gën.
Ba Ibadou di nekk Ibadou, nekkoon Ibadou, waaye daa dem ba jëmmi jamono, ndeysaan, nee na seytaane Seytaane mën ko, ndeysaan.
Seytaane mën ko.
Mu déglu benn musique Umar Pen, mu ne ah, man daal mun Umar Pen di way bul fakastal, bul ko fakastal.
Bu la neexee.
Dafa doon daw di daw di ba daanu, ndekete yow yaa ko kal.
Boobu moo ko fakastal mu ñëwaat ci
Moo ko fakastal mu simi Ibadou bi yëpp jàlla
Moo tax musique Yàlla di ñu ko tere.
Dafa daanu yërey taq
Di sol feew ak di sol buri col vee, te fu mu saana taxaw da ngay dégg muy waa nit ñi rek naa moo ci li Yàlla wax na nii, Yàlla wax na naa.
Léegi Abdou Ndiaye, doom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ndax ak Ousmane Sonko moo ko dal wala nu mu demee?
Nee naa Ousmane Sonko, képp ko ci bàyyiwul di nga torox guddi, di nga torox bëccëg.
Yàgg nga ko wax de.
Parce que taal bi Yàlla taal la, te taal bi Yàlla taal sànni mat a gën fay ko.
Abdou Ndiaye, maandu woo, maandu woo mbay, kii dese naa maandu.
Ndax taal bu Yàlla.
Laay laa, Abdou Ndiaye, taalu Yàlla loo ci sànnee mat mbay.
Ñu ngi nuyu daa mbay Koungheul.
Moo tax ma ne
Yàlla mi la ëpp mat, Abdou Ndiaye, oh.
Kenn kenn kenn.
Oh mbay Ndiaye maanduwul.
Taal bi Yàlla taal la.
Taal bu Yàlla taal.
Lan mos sa yoon?
Man ko naa
Lan mos sa yoon? Ba Yàlla ba muy defal ay garabam di ko tooyal Muy neex ñi ci keru, mu dem ba wowal ko.
ak ku la sànni mat.
Amoo lenn looy def nga naan da ngay sànni.
Mu taal taalam, amoo lenn looy def.
Nga naan da nga ciy sànni mat.
Fumiste mënut a weesu. Amul Ak waane.
Ak waane. Ak waa ba jiiba.
Ak waa ba jiba, xamoo sa bopp.
Guus ñaam, guus ñaam.
Fekk taal bi Yàlla taal nga ci sànni mata.
Guus ngaam.
Guus ñaam.
Fatoumata Tampi moom ma lay wax nga may laaj moom danaa ci wax. Ndax Olof Njaay nee na kéwlu tëb dem ca bët. Nit nag na doom ji juddoo rek noonu lay yaroo.
Dafa mel ni xolu baay ba seddul de.
Déedéet, wala bu sedd Ndey ja xam naa dese woo dese naa nangu.
Ak si am solo.
Ah, Abdou Ndiaye luy nangu.
Ndongo loolu nee na ndey ju liggéey am na, waaye ndey ju nangu mooy walloo doom. Ndeysaan, waxkat ba aw ko na am di petit mbay la bu ba kar bu ba kar ndongo lo. Kon tey xale yi il faut ñu xoolaat seen bopp.
Taxawaay bi laajal xoolaat.
Yaru teey la may faral di wax rek, lu ma naqari neexuma. Ñun bañ nekkee xale, Babacar sax doon na cee fekkee dara, ndax kii sama rakk la, suma lépp la, ñoo bokk ndey ak baay, mooy mbay logique. Bu ñu mësaan nekk ci kër gi di fo, sama baay ne waa ñoo ñan la ñu bañ koo faale, bu ne mu way di ñëppay daw.
Naaw kay kay.
Maanaam da ngeen a xamoon lees waxul.
Dañoo xamoon les waxul, waaye léegi waxuma la xale yi sax, mais mag ñi sax xam ñu les waxul, ndax ñun dañoo yoroon ci teey, jàngal ñu diine, jàngal ñu lépp. Ree su musaana jot, amul kenn kuy manqué ci bool bi, añit noonu, ndékkit noonu. Mais xale yi léegi yar xamadi nañ xamadi bi nga xamante ni.
Way jur yi ñoo njëkk a xamadi, ndax ku Fatoumata Ndiaye ku mel noonu rek la mën a jur.
Moom la mën a jur de.
Ku xamul mënut a xamle.
Taxaw xas Macky Sall.
Bay wuyu ma nga ni ku xamul.
Mënut a xamle, loolay xamadi.
Doxalal.
Loolee xamadi, ndax ku xam mënut a xamle.
Dëgg la, doxalal.
Moo xamadi loolu la. Léegi nag ma bëgg nit ñi ci jëmi boppam ñu xoolaat nu ñuy sëy seen jëkkër yi, xoolaat ni ñuy nekk ci kër yi, ndax ku bëgg a jur doom ju baax da ngay nekk sa jëkkër lu baax. Yaa ngi dégg, di ko toggal, di ko jox muy lekk ba suur, di ko fóotal.
Damay dégg ñu naan caabi àjjana borom kër mu ngi ci jigéen, mu ngi ci loxo borom kër.
Looloo am loolu.
Yow doo jox Kaja caabeem ji?
Non, des na, ndax boo ko teelee jox caabi ji day Day naagu.
Day naagu. Ii, day naagu.
Kaja Caam Demba ak Bokar mii nga xam ne réccuuma lu ma ko jëree caaroy. Mu nekk fi rafet, mu ngi nii di segg café gi di ñu ko waar a indil, nga xam ne moom ci lu ñu bëgg rek lay doon, doo ko jox caabi àjjanaam ji.
Moom mooy toggal, di ma fóotal, di ma paaseel, di ma jox may lekk ba suur.
Mën naa réer, mën naa réer sax.
Waaye nag du ma ko teel a jox caabi ji, ndax soo ko teel a jox caabi ji Day naagu, ndax jigéen Ku naagu daaw, te jigéen dafa gaaw naagu.
Day naagu. Ku naagu daagu.
Abdou Ndiaye, Caam Demba ak Bokar assuré naa ko du naagu, joxal ma ko caabi ji.
Ma ne yow loolu nga yaakaar rek.
Bu ko ma daawee mu neex.
Bu maafee.
Pepesu sax day xam nga pepesu.
Waaw, xanaa gisoo tey ceebu jën penn bay bu mu togg tey ci kër gi.
Baxalu Abaa musula koo toggal ci digg Sénégal.
Xanaa toggalati ca la dëkk.
Di nga xamal ne maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant.
Bëgg na nga jox ko caabeem ji.
Non, de bàyyi.
Ndax àllaaxira mën ngaa dugg safara. Te boo duggee safara.
Non, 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 man non, du ma dugg safara moom.
Boo war a dugg.
Ah, Uñaa Njaay nag mën ngaa dem safara nag.
Non, boo war a dugg da koy sànni, boo war a dugg da nga koy sànni.
Ab joxe ko dépasse nu muy duggee safara?
Te nga koo teel a libéré caabi ji rek.
Ma ne c'est-à-dire ab joxe ko dépasse
nu muy duggee, ku nangoo joxe dépasse doo dugg safara.
Ay réew fi mu toll nga xamante pour nga am 1000 francs lu ne ngay daj. Saa bu xëyee ma joxe dépasse na lay duggee safara?
Jaam Yàlla la.
Atte leen ma. Léegi nag ma ñëw si parmi de tampi moomu, kooku bu may tu Ousmane Sonko lu koy dóor, maanaam loxo suñu loxo du ko laal, dinañ ko dóor te suñu loxo du ko laal, ndax Ousmane Sonko soo ko xoolee nga xam ne nit ku sell la, nit ku baax la.
Waaye ay suñu borom la.
Te wax dëgg fa Yàlla, ñun préparé nañ pour 2024.
Mu nekk président.
Képp ku am carte na ko sal Ousmane Sonko su fekkee.
Doo nuyu sa doom day.
Kanat ci la.
Guy Marius Sagna.
Ah, ndeysaan gi.
Député du peuple.
Le Guy Marius Sagna su ku baax, ndax ko bu fa demee ko naa dégg lu ñu wax. Nee na Nee na Mais nag
Mais moom dafa taay de. Nay biceps de.
dafa fet.
Mais nag gii de kaam xamal leen de.
Non, gii dafa fet.
Maa ko ëpp sax. Guy Marius Sagna moom mi gisoo damaa jaaxle ba damaa tiit.
Gii dafa fet. Dafa dag.
Ñànk tàng ak tiwtiir lay dundee.
Mais nag xam nga joolaa la.
Am na doole nag.
Ñoom dañoo bëgg diw tii, bëgg ñàkk te bëgg bëgg.
Moo tax ñu wér.
Bu ñaa Njaay, bu ma la nee yeddal waajur yi ndax ñu bañ a am doom bu mel ni doomu Fatoumata Ndiaye muy génn ci plateau di tuumaal yaayam, di ko wax yorin wu ñaaw bi ko yaayam yor ak nekkin bi yaayam nekkoon ak baayam, ba yaayam di mer di porter plainte. À qui la faute? Su ma la laajee kan moo am faute, kan nga may wax?
Ci ndey ji la rek, ndax nit moom dafa am nooy sëyee rek, am nooy juree.
Nangu.
Moo tax nangu am solo. Soo Nangu mooy bu ngoon jotee sa jëkkër nga jox ko mu lekk ba suur, nga jox ko mu naan ba màndi.
di luy nangu?
Bu ngoon jotee balaa ngeen tëdd da ngay boyal furne ba mu boy.
Bu dee seddaay.
Nga teel.
Bu dee sedd, non Abdou Kaay.
Seddaay.
Non Abdou Kaay.
Par climat la, par climat la.
Ab
Lu muy wëlis.
Kon sàmm, kon na sàmm walis.
Mu teel a boyal bu dee tàngaay, mu teel a boyal bu taal.
Tàngaay.
Bu dee defal ndànk rek. Defal ndànk rek. Bu dee tàngaay da koy teel a taal. Bu ko defee bu ko kii mu ëpp ko cuuraay dafay des, mu génn furne ba. Bu dee seddaay nag la ko fay fat.
Day nëbal.
Bàyyi ko fa.
Day nëbal.
Ma kenn du ko gaawtu ndekete.
Ndekete moom day nëbal.
Ndekete mbay Ndekete mbay mag kenn du ko gaawtu.
day nëbal. Moom nuggul day nëbal.
Doxalal.
Moo tax ba ngay may gaawte man damaa jaaxle, damaa tiit.
Day nëbal.
Gore la.
Ñu nuyu waa Tëngéej nag.
Ndax damay
Ñu nuyu waa Tëngéej, waa Tëngéej sin na.
Jaaga Di seet loo dul gis sa jëkkër même su
yaay sin na kana ngi ni.
Di seet loo dul.
Loo dul gis. Jigéen bu nekk ci néegi sëyam day seet lu mu dul gis, sol lu oyof.
Waaw, di wër.
Sol lu oyof.
Di wër.
Wala bu ñuul wala ban couleur?
Ça dépend sa jëkkër
Yaa xam daal moom yow boo ci taamu yow borom kër gi. Moom day xam sa suwaa di seet lu mu dul gis, di jaaga jaagari nga ndeysaan jëkkër day dem ba jëmmi jamono xelam nekk ci moom, ba pare nga nekk ci digg lal ba nag.
Bu ca doom juddoo.
Ba ci doom juddoo fu mu waxee.
Ci digg réew mi lay ne.
ay cam.
Ci digg réew mi.
Ay kii fu mu dëkk ak fu mu waxee.
Lu ñuy def dañ koy xaar ba mu ñëw.
Lu mu def dañ koy xaar ba mu ñëw, te lu mu wax ñu ne ngongo. Waaye sa jëkkër soxla la nga naak ay damaa sonn nag, Di mel ne xaj bu ñu xaj.
mel ni muus. Nekk ci kaw ay ka ardoise.
Ngay mel ni hippopotame bu ëmb.
Ak a wéqe.
Juree kook mel ne loolu soo ci juree doom du am doom ju baax.
Ak a wéqe. Doom ji tëri rek wéq.
Doom digg lal ngay am, waaye boo amee doom bu catu lal, xale bu màggee xale bu tëri lay doon, mooy xale yu sob yooyu bu ñëwee ci ngeen di toog ci siège bi, damm siège bale, dem dugg ci waañ ba.
Kenn bëggu leen daal.
Këpp soow ba.
Dañ lay xool sax no soo mbéj la parce que ngay soof ci nit ñi.
Gisoo muus, muus bu juree doom dañ na eh na gaaw génn ci kër gi gaaw. Waaye ñun jël nañ xaj 200 000.
Ah, xaj lànkul.
Yow sangoo xaj.
Xaj lànkul.
Soo sang xaj mais sang.
Négoro maa ko doon sang di ko dundal.
Ak ni nga bañee woon xaj.
Ndeyam lànkul.
Ndeyam daa lànkul.
Mënoo koo bañ.
Man maa ko doon vacciné.
Ndax ndey ma ko liggéey.
Ba fu mu doon ñu ay ndeysaan xaj bi moo rafet, waaye ay fi ngay jëlee xaj bi.
Parce que ndeyam lànkul, dox nga fajar ba taay gis xaj bu góor ak xaj bu jigéen ñu def pilis.
Waaw.
Ci digg tali bii.
Nangoo ko waral.
Ma romb leen ndànk nag ndax man du ma leen yàqal.
Pourtant ku am ko, pourtant nag xaj ku am Dafa am kersa.
Man du ma yàq. Man du ma yàqal.
Mais nangu rek ko yóbbee loolu.
Man damaa laa biir.
Xaj dafa am nee nañ sax jigéen dafa war a xaj, dafa war a am jikkoy xaj te bañ a xaje.
Ndax damaa xam ne
Cey Rihanna.
Déggu ñu ne jigéen dafa war a am jikkoy xaj te bañ a xaje.
Rihanna.
Jigéen na yor jikkoy xaj bañ a xaj.
Te bañ a xaje.
Xajee bon.
Xam nga lu jikkoy xaj?
Déedéet.
Xaj loo ko
Eh àdduna déglu leen ñii.
Xaj boo ko dénkee sa alal, da la koy sàmmal ba nga ñëwaat te du ko yàq moom xaj.
Moom xaj ak li muy xaje yëpp.
Te jigéen day sàmm alalu jëkkëram. Loolu foofu jikko boobu mooy jikko.
Xaj ak boroom.
Xaje.
Melal ni xaj ak boroom.
Xaje jàpp mooy lu jo fekk rajax ko. Xaje woo kenn. Loolu mooy xaje. Xaje woo kenn konaa bu ñëwee nga cippatu ko sa jëkkër, bu ñëwee da ngaa soof ak da ngay taxawaalo parfum bi du sama parfum ak góor kan moo ko mën a contrôler? Yow da ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ban moo neex.
Benn.
Julli matu.
Dégg naa ñu ne sëy jaamu Yàlla la de.
Sëy jaamu Yàlla.
Kon jaamu Yàlla mu neexut.
Sëy ba mu nekkee jaamu Yàlla ngeen xam ne neexul, mais xale yi lañ ca bëgg.
Neexul, lañ ca bëgg mënu caa am.
Mais àdduna mënut a neex, àjjana neex.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ñu nekk phase examen. Kan ngay gis mi examen di am stabilité, toog tranquillité?
Mbay, mbay, bëgg naa la.
Kon faaw ñu fi phase bi nga xam ne àdduna dañ fay nekk bu defee examen, ñu war ñu contrôler ëllëg, ñu jox ñu seeni résultat, foofu mun a faa am jàmm.
Déedéet.
Kuy nelaw guddeeg bëccëg.
Babacar sax kuy jooy du ndax kuy jooy.
Bu examen jotee mënoo admet.
Mais Babacar, kuy jooy du ndax kuy jooy.
Mais loolu mënut a nekk.
Logique, kuy jooy du ndax kuy jooy.
Ay dawla sama yaram sax. Xanaa di jaaree noonu rek nuyu waa Dambay ma sa Koungheul.
Dambay.
Bitig la.
Dalaa woo téléphone.
Téléphone la ma woo.
Xoolal caméra bi, mbay.
Dambay ma woo téléphone, may añ. Mu ne ma ñu ngi leen di topp.
C'est la booba mu nga ba Koungheul.
Koungheul la ma topp. Nee na maa ngi lay topp. Ma ne ko daam, li nga wax rëy la, topp dafa rëy. Mu ne ñuy topp jotaay bi, di leen seetaan.
Du ko réccu de.
Mais ku leen ne yaa ngi lay topp. Kuy añ nga ne maa ngi lay topp. Te xaw fu may woowee. Loolu caf daam dafa yàq sama guu, waaye xëy na yaa daam moom bitig la yor. Dina indiwaat guu bi. Daam nuyu nañu la bu baax, nuyu Adam sama goro.
Dina ko indi. Kon ñu ngi nuyu cinq continents yi, 46 départements yi ah.
Adam Diouf.
Sekk, Sekk taximan.
Seck, waaw.
Ndeysaan, kon gis ngeen lu rafet lu mu def.
Dëgg la, dëgg la.
Nee naa si ngeen ma faylu sax ban baax na, ndax maa ngi leen di béggee.
Kon Abdou Ndiaye, Uña Mbay Logique, dañuy ñëw ci càppaandalu émission ba. Mooy ki nga xam ne mooy Xaadim Samb, dafa toog ci digg Sénégal ne dootul déglooti rajo, dootul déglooti télé. Waaw, ndax rajo yi ak télé yi, journalistes yi da leen di gis ci buntu kër ministre yi, ñu leen di ger. Kon ñooñu duñ joxe information bu baax. Ma ne la bàjjo bi barki démb da koo wax, ñu ne day tuumaalaate. Barthélemy da koo wax TFM, ñu ne day xas presse bi. Sonko chaque jour mu taxaw ne une partie de la presse est corrompue, mooy xaa maanaam ñenn ci presse bi dañ leen di ger, moo tax ñuy génnee information yu bon. Xanaa xamoo Imam Ndaw danoo xëy xëy rek l'Observateur génneel ko, titreel ko Imam Ndaw terroriste, un vrai kayit, dañoo fekk ci moom téléphone satellite. Man Imam Ndaw maa ngi koy jooy mbay ba tey, ndax Imam Ndaw niñ ko tuumaalee, tooñ ko cim réew, muy nitu diine. Moo tax nitu diine ak imaam yi war nañoo booloo nekk benn de, mbay. Ndax man, ndax mbay nga mën a coppati étudiant, munoo ñeme woo coppati benn étudiant teg ko injustice.
Nañ ko nangu.
Ni imaam mer ci réew mi nga xam ne booy jugg, booy judd imaam la ñuy woo, boo faatoo imaam la ñuy woo. Ñu mën a coppati imaam, jàngale ko to Alxuraan, toomaal ko ci digg Sénégal, tëj ko ci kaso bi 3 ans ba mu génn àdduna tey ci injustice. Kon lan nga jàngatee kàddu Xaadim Samb yi? Maanaam dafay dëggal li Ousmane Sonko di wax.
Waaw, Ousmane Sonko moom wàccaay suñu borom la. Maam Yàlla moo Yàlla c'est par siècle day waaj, day waajal nit doo nit, maam doomu aadama teg ko comme ni mu indee sëñ Touba ci jamono yooyu. Tubaab bi jéem nañ, pourtant tubaab bi daan nañ rey di def lépp, mais bi sëñ borom waajalee sëñ Touba fa lañ mën noppee mën a Waaw.
Seen xel du ci ne du dem ci rey ko. Ndax daa war a dund.
Maam la koy rey.
Daa war a Déedéet, daa war a dund.
duñ ko gis. Xam nga nit dana tëdd hôpital, war a faj, mais garab goo ko war a faj te bu fekkee dafa war a gaañu, garab googu da nga ko wër balaa ngaa ñëw da ngay ne mujj naa gaañu, garab googu kër sëñ ba lañ ko mujj jaayee jiwaat parce que waru koo naanaat. Si yaa ngi dégg fu ma la waxee, Ousmane Sonko fi ne nii wàccaay suñu borom, suñu borom moo ko waajal ngir Sénégal. Lii nag mooy sànni tàccu. Boo déggee olof naan sànni tàccu, ñu ngi koy door am ñun Sénégal. Ousmane Sonko lu mu mus a wax.
Jalu muus la daal.
Jalu muus la. Xaadim Samb dafa doon jeqi gis, mais Ousmane Sonko wax na ko ci Pape Diop.
Une partie de la presse est corrompue.
Am na ñu nekk ci opposition bi.
Une partie de la justice, une partie de la justice est corrompue.
Am na ñu nekk ñoo xam opposition bi, président bi moo leen di financé te dinañ rejoindre.
Bi mu ko waxee de yàggul dara. Papa Diop ne dama koy def.
Yàggul. Am na ay journaliste yu nekk yoo xamante ne dañuy liggéey pouvoir bi, dañ korom di dem ci bureau yi di def noonu. Ba mu ko waxee yàgg na, Xaadim Samb.
Te Xaadim Samb sax noonam la, ndax moo fi waxoon président daa war di Daa war di rey di tëj.
Mais bi mu koy wax fàttali Ousmane Sonko. Déedéet.
Mais il faut mu dëggal waxi waa ji daal.
Nit ki war a dem.
Il faut mu dëggal waxi waa ji.
Yow booy ubbi da ngay fàttali yaa ko war a ubbil, day jàll ba dem nga door xam ni kii maa ko ubbil.
Ñoo ngi nuyu Ndiaga Ndoye, woo na ma téléphone, dekkil làmb Ndiaga Ndoye.
Ku baax la Ndiaga.
Moom it ma nga France di ñu bëggee.
Ndeysaan, Ndiaga Ndoye.
Ndiaga Ndoye, waaw, demal mbay.
Borom maas bi, waaw.
Waaw, Pastef monde aussi, patriote monde.
Ñu ngi leen di mooy groupe bi.
Nga xam ne Pastef yi, maanaam patriote yi ci àdduna bi yëpp ñoo daje ci Pastef.
Ñun ñëpp ci lañ bokk.
Pastef monde bii nga xamante ni dañ ciy bëggee Kona mbokkum réew mi.
Ndeysaan.
Di ci bëggee C'est le bon TV. Uñaa Ndiaye, suñu limee duñu matal. Hôtel Dior ñu ngi koy nuyu. Hôtel Dior mu ngi lay bëggee. Capo Lyrics maa ngi koy nuyu.
Waaw, ki li des ku baax.
Borom plume antidote, moom it tàmbalaay saa béy la. Laurence Mendy tuddoon nañu ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp. Babacar Souleymane Souley patriote, Souley yëmbal la dëkk. Moo may jàppale daanaka ci chaîne YouTube bi, kenn du moom Souley. Waaw, yëmbal la dëkk.
Nuyu Ablaye Ba, Ablaye Ba jàmm gën Ablaye Ba.
Waaye nag sama jeegi nag mbay, damaa baax lool nag, damay nuyu Kaja. Di nuyu Fatou Kiné, te du ma nuyu sama ñaari jeeg ca kër ga. Ndax man nag wax dëgg Yàlla damaa bëri jeeg.
Waaw waaw.
Ndax li maam góor gi Njaay di wax naan bilaay wallaay maa baaxi jeeg. Waaw, maa baaxi jeeg. Nee na sama, nee na jeegam mi koo ci xool ne moo baax rek, kookaay kala neex. Kon li dal maam góor gi moo ma dal. Jeeg yi ma am, koo ci xool ne daa baax rek, kookaay kala neex.
Man loolu ma dal.
Damaa yor ñaari xadi ca kër ga.
Ndeysaan.
Ñuy xadi au carré.
Xadi au carré.
Ñuy ibbi atelier di ñaw ñoom ñaar déggoo.
Doon ay wujju peccorgo. Nekk ca kër ga di xàccandoo, di dóorandoo.
di
Bokk lu ñuy def.
Ibbi mercerie di jaay lépp loo xamante ni rek day dem ci.
Te mën a ñaw, te mën a ñaw.
Pecc ko yi def ci kër yi ko naa.
Te mën a ñaw.
Ndax xam nga ñaari xarit yooyu loolu sama kanam la. Ndax ay dëkkandoo lañ. Soo leen fekkee ñu liggéey sa yaram day daw. Te pourtant mën a nekk ci biir kër gi di ànd ay gita ngaas, kii bu waxee fii, kii wax fële.
Mais dama di kilifa.
Mais ndeysaan tufa fakal la.
Waaw, mais kilifa daa Konaa daa mat lu mu doon.
masàllaa foo leen fekk ñoom ñaar duñ sax werante. Kon wujju pecc yi lii référence la.
Konaa daa mat lu mu doon. Konaa man.
Moo góor mooy jagal këram.
Waaw, ba pare góor ñi nañ am fulla.
Bàyyi jeng bi ñoom it.
Am fayda.
Seen jabar yi bu ñu amee problème ñoom ñoo koy indi.
Soo xëyee ñëw xaaju guddi sa jabar naan yow tey diw Moussa Seck tey li mu def ci kër gi fii ay sum la ko nettalee tey ngay pàttali bët naa ko lan laak mu wax la nga xëy mel di xiit xaat yi.
Kon góor warta nekk benn nopp.
Déedéet, bu la waxee rek umu rek te noppi.
Maanaam góor war na dugg fu du déglu 20 kàddu door a réaliser benn.
Moo tax ki ne lam way na ko.
Ndax jigéen ñi ba ñu koy jox dañ ne ñoo leen koy jox ndeysaan seen matadi.
Dafa war di tànqam lu góor.
Kon ñun bu ñu matee bu ñu ànd ñoom matadi si loolu, kon ñu matuñu lu ñu doon.
Ñoo war ñoo denc sax bu fekkee da ngaa manqué, boo manqué war a denc.
Ndax jigéen lu mu baax baax day nettali. Waaw, waaye nag yow miy góor nekk kilifa, yaa xam ne man mii kat kilifa laal te Yàlla def na ma kilifa, lu mu laa nga ne ko umu rek te dangam.
Kon man damay faral di wax jigéen bu rafetee sikk, bu ñaawee sikk. Kon nag uña kon bu comme bu rafetee sikk, bu ñaawee sikk, man de damay àppoo ku rafet rek. Waaw, ndax boo banquee nga mën koo xool ree, ndax banque neexul.
Ak man it.
Ndax banque neexul.
Ndax boo ñaaw amee jaba ji ñaaw.
Wala benn xottaat bi weng.
Wala benn ans bi jékki-jékki dëng suy dox mel ne xaj bi ñu xañ ci taat.
Loolu jar na kaani xeeñ.
Loolu jar na kaani.
Loolu jar na kaani xeeñ.
Xaamoo rafet jigéen, taaru jigéen dafa baax ci borom kër, day rek da koy yombal dépense. Mais nga xëy yeenu ci kanam goo xam ne kenn xamul.
Mën naa ñàkk de.
Di mel ne pain au lait buñ dëgg.
Mën naa ñàkk. Moustapha Ndiaye de bëggul ku ñaaw moom.
Sa papa bañ ko ñaaw.
Moustapha Ndiaye bëggul ku ñaaw.
Ja dem na ba ne sax seen jaay ko jën bi nañ ko changé ndax dafa ñaaw.
Maa ngi nuyu.
Ndax bañ ko ñaaw.
Waaw.
Te day jaay jën, mu ne nañ ko changé.
Lan la séq ak moom ba dinañ ko changé ndax Xanaa kooku du jaay jën rek.
Day fajaru. Mais day fajaru, moom mooy joxe dépense te moom moo lay jaay jën, da koy fajaru.
Ah, mu ne lim ñaaw ngeen
Comme day teel a ñëw te dafa ñaaw, nañ changé indi ko rafet ba mu naaj.
Maa ngi nuyu ñëpp. Ah, kon Émission bi loolu la woon.
Yàlla Yàlla jégal.
Oña Ndiaye tàmbalaay saa bee bi. Defe naa internet yi nañ ko yemale fii, ndax damay faral di wax lem bu neexee lem neex na, mais kenn du ko diwoo.
Baay mu nuyu waay jàmm yax yaay Jaxate fa mu nuyu.
Nuyul, waaw, mais dama lay wax rek lem neex na mbay, dafa lay wax li Mansour Diop waxoon.
Mour Keba.
Dama lay wax.
Jàmm gën.
Lem neex na.
Mbay Diop.
Mbay doo ma déglu.
Waaw, ñëw.
Lem neex na mais kenn du ko diwoo.
Waaye may
Waaye Mansour Diop nee na boo manqué ba diwoo ko, heure boo melestikoo mu neex.
Waaw.
Damay bañ na nga manqué. Nuyool.
Waaw, ñoom Mor Keba ak Mbaye Diop ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu waa jàmm gën ak ñoom Fatou Diané ñëpp. Waaw, di bëggee waa jàmm waa Mbaar ma, ñoom Abou Siré, imam Abou, ñu ngi siyaar bu baax, ñoom Ndiaga Mbaye ñëpp daal. Ak Ndiaga Ndaw mi nga xam ne moo nekk Espagne, mu ñu topp moom tamit.
Maa ngi nuyu Baye Fall groupe Salia, ma tëj ko kon Mbaye, Dame Gueye. Waaw, Dame Gueye patriote moom tamit. Waaw, Pape Badji, ah, maa ngi nuyu ñëpp parce que ku la safoo il faut nga faale ko.
Waaw, noonu.
Ku la safoo nga faale ko. Big Mo moom benn son sax la créé ci man, jël samay wax fexe ba def ci benn son, incha Allah dinaa ko jox Sadik mu nekk générique émission bi. Waaw, Big Mo patriote la moom tamit, ñu ngi koy bëggee. Ah, kulim doo matal.
Déedéet.
Kulim doo matal, kulim doo matal, patriote ci Sénégal yëpp, Pa Fall, ah, gaa yëpp rek, jibi, kulim doo matal.
Lu duf si nag bi xaju ndawul ci cin li.
Merci. Fofana Malika, Pastef Malika, moom it Fofana Malika la dëkk, moom it daf ñuy bëggee. Ah, Modou Diouf, ah, ay ñoom Badou Boulal, ah, Siteu Talibé Bamba, ah, Caatu Fora, jàmm gën képp, ñu ngi leen di nuyu.
Ñu nuyu ñëpp, di nuyu Tarkindaa.
Ku nuyu ñëpp. Aliou Seye numéro 2.
Man nag dinaa nuyoo nag balaa ñoo tëj, ndax ku mel ne Caatu Fora suma rakk la, suma xarit. Ndeysaan, Badou bu laal nga xam daf maa bégee. Coly Faye numéro 2 nga xam su ma nekkoon Ndar fu ma toog fa la ñuy nekk, ñoom Double Tyson, ah, ak ki nga xamante ndeysaan mooy Cek numéro 2. Ndeysaan, di nuyu ñëpp nag, di nuyu waa koñ ba, ñoom Ibu Jàmme, ah, ñoom Samba Diané, ñoom Omar Diané, ñu Youssou Dieng suma ndijaay. Ku lim doo matal.
Ñoom Awa Fall.
Waaw, Awa Fall ndeysaan.
Sama jabar ju baax ji, ñoom Rama ñëpp.
Awa Fall Attention.
Doo ko réccu.
Awa Fall.
Khadija.
Dieynaba Fall ak ñoom Kina Fall.
May mën a jaxate kuréel nag ko fàtte.
Ndax Ah, kura man xaa waxu Kura Diané.
Xam sañoo ko fàtte.
Waaye nag kon fii nii tëjee wax ji di wax nag ku am ñaar May ku la neex, waaye sey sew bi ngay dégg dëgg.
Ak mère Ramata, mère Ami Dramé.
Jàppal C'est le bon.
Jàppal C'est le bon TV.
Moussa Fall grand éleveur, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp rek, Babacar Mbaye Logique ak Oña Ndiaye ci seen émission mbedd mi, li ci mbedd mi, mbedd meeg li mu ëmb, mbedd meeg caprice am. Wan Elis moo nekkoon ci caméra bi, feggoog Wan Elis Junior moom tamit di tàmbalaay saabee bu mag.
Sawar lool sax.
Ñoo yoroon lumière bi. Maa ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, ku ma limul nang ma baal.
Di leen jox dig daje.
Di leen jox dig daje.
Ci yeneen.
Ci yeneen i waxtaan, ci yeneen émission.
Képp ku romb C'est le bon di nga ko réccu.
Ku am 2000 yoo maye, Wan Elis mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Yàlla baax na.
Wan Elis, asalaamualeykum wa rahmatullah.